Muy Reug Reug ak gonek Pikine gi amoon na ay gàllankoor. Dafa mel ni ca noonu la ñu yëg ni gonek Reug Reug googu yi nag dafa war a dem xeex ji ca MMA ba. Loolu benn la ci, dinañ ci ñëw. Waaye Assis Ndiaye yëkkati nay kàddu ni Balla bu arrière benn pas, deltu ginnaaw benn tànk, ku mu jaayoon billet dana la ko delloo. Ñu del si waat.
Siteu sax xam naa ni jël na combat bi très au sérieux, ndax jël ni ku toll ni Balla Gaye, tabaskee woo fi, korité woo fi, toog ba combat bi des un mois et quelque ngay ñëw, kon respecté nga Balla Gaye. Mais combat bi jam droite indi gauche du ko jeexal de, day yomb lool.
Mooy combat bi ay déplacement.
Ñun daal bu ñu arrière, bu ñu kenn fay.
Képp ku dagg billet seetaan si Balla Gaye, bu Balla Gaye
arrière, ñu delloo la sa njëgu billet. Su Siteu taxawee du bëre 2 minutes, bu taxawee du am 2 minutes, bu taxawee du am 2 minutes. Yàlla na taxaw rek. Ñun man de fu ma dem di ñaanlu, dama naan ñaanal leen ñu Siteu taxaw, taxaw na taxaw.
Daan ko moom yomb na. Xam nga tey Siteu moom guerrier la, ñëw na Géejawaay,
Maam Balla jàpp daan, mu ñëwaat Géejawaay, Sa Thiès jàpp daan, mu ñëwaat Géejawaay, Gouye Gui jàpp daan, mu ñëwaat Géejawaay, Lac de Guiers jàpp daan. 4-0 neexul remonté de. Remonté Maam Balla mi gën a ndaw, Sa Thiès jël, Gouye Gui jël. Xam nga kon dàllinkoor gi bu ñëwee moom day extraordinaire.
Mi ngi noonu Assane, kon ñu dooree ko rek ak combat Reug Reug bi. Daf mel ni yàqu na, waaye nag boo sàggantul journée yi nga xam ni moom la Makan Mbeng doon tëgg, muy ay journée yu neex yu ñu doon xaar suñ kanam daal, dafa jëm ci yàqu. Te li ñuy gis nag mooy mbër yi, lenn ci mbër yi ko doon bëri am nañu ay contrat ci MMA, fas yéene nañ koo bëri ji.
Waaw, am na solo son yi bu xam nga Makan Mbeng moom ñu ngi koy nuyu, di nuyu Mbaye Fall, waaye di nuyu ki nga xam ne mooy Père Max Mbargane. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ndax dañ ñuy bàyyi xel. Makan nag moom CNG da ko war a jàppale, protéger ko.
Makan Ci lan?
Waaw. Ndax dafa ñëw pour tëgg làmb ji, waaye pour jubbanti làmb ji, waaye di góorgóorlu ci làmb ji. Kooku kon ay surneem dañ see war a taxaw jàppale ko ci. Ndax boo dee xool bi mu ko tëggee, Boy Niang moo njëkk a jagadi. Ñu ram waaye ko Boy Niang ñëw indi ay preuve. Mu d'accord, CNG d'accord, ñëpp d'accord, ñëw ni ko demal faju, mu dem faju ñëw. Rëg-rëg mi it jekki-jekki combat bi bëgg a ñëw, mu ni moom it dafa gaañu. Bi mu gaañoo nekk Dubaay ak yeneen ak yeneen, gars yi ne ko gaañu boobu daal il faut nga ñëw, mu ñëw indaalew kayit. Ñu ne ko lu lay metti, mu naan fii nii daal. Après boo làmbeem ni ah waa foofu foofu.
I
Voilà, waaw.
Normalement wala.
Non, moo am.
Gaa yi ñu doon làmb.
Xaritam yi fan la, mu ni fii lay mettee gars yi la.
Waxuma médecin de, gaa yi.
Waaw, après ñu ne ko am médecin, mu daal di indi aw kayit.
Wane.
Bi mu ko joxee waa CNG ak ñu xool yeneen docteur yi ñu ko jox, ñu ne ko lii doyuñu, ndax lii gis ñu si loo xamante ni mën na laa tee bëre.
Après docteur xool nañ.
Waaw, après ñu ne ko rek demal nga daal di def, mu ànd ak ñoom dem def benn, ñu xool ko, ñu ne ko lii daal gis ñu si dara moom rëg-rëg. Ñu ne ko kon da ngay defaat, mooy yax yi lañu kii benn yax yi amul benn problème. Fu mu dem ñu ne ko amul problème, ñu ne ko kon léegi da ngay defaat beneen, si la defaat beneen pour kii bi ni ñu koy tuddee.
Siditi.
Non.
Épaule bi.
Man nañ daal ndawal gi daal.
Waaw, xam naa.
Après si lañ ko xool gis ci ab tis ay kii yi, ñu ne ko kon Waaw, ñu ne ko kon ndawal kii bi la.
Siir daal. Ok.
Moo si am problème.
Oui.
Léegi nag ñu ne ko kon doo mën a bëre. Man nag yaakaar naa ni fii sax boo fi doon ab coup léegi mu deretal.
Waaw.
Sama yaram bi, yaram maam yax man normalement ay yax yu norme yu kii moo la war a mën a tee bëre, ay yax yu déplacé wala yax yu lam wala nangam. Mais yaram yi moom mu tës. Wala mu tëcc.
Waaw, boo dóoree di deretal.
Waaw, day tëcc wala mu deretal. Kooku boo si dëppee caméra far force da nga si gis loo xamante ni bokku ci. Kon nag li Reug Reug waroon a def léegi mooy def kéemtulaay kàttanam bëre, ndax doole ji mu wax ni am na ko, tolluwaay bi mu wax ni am na ko, ak sañ-sañ bi mu wax ni am na ko ci làmb, yaakaar naa ni yaram mu tëccu waru koo mën a tee bëreeg Boy Niang. Waroon naa mën a bëreeg Boy Niang bu fekkee moo ko man mu daan ko pare daal di jàll sa NMA ba. NMA bee nag drapeau boobu mu yor, nee nañu da ko war di continuer di protéger te da war di bëreeg ñeneen ndax moomu ko. Mi ngi mel ne nga doon roi des arènes rek ni duutuma bëre. Si ñoom règlement tubaab demewut noonu. Boo ko yoree da ngay topp maam seen règlement, waaye da ngay topp sportif bi, da ngay topp seen Waaw, da ngay bëree.
Di bëri daal.
Fi mu ne nii war na koo bëree ji.
Ah, xanaa néewoo am na gaañu gaañ.
Am na gaañu gaañu, waaye léegi gaañu gaañu boobu bu ñu ko yóbboo CNG may nañ ko 2 mois. Léegi nag fii ak 2 mois yooyu noonu bu fi bëri wutit leen dong la ko CNG def di aj ko lañ ko mën a def mu dem continuer ay kiyam.
MMA.
Waaw, wala ñu daal di koy ni ko discipline na mu kontaan c'est daal di continuer dem continuer NMA am. NMA bi nag dañ ko war a moytu ndax NMA bi da ngay day dañuy rey de.
Non.
Wallaahi dañ lay rey. Maa gis koo xamante ni dañ koo kii om bi la ko dóor nii, waa ji daanu def nii fii. Mu ñëw tiim ko di ko dóor, dóor ko si put gi.
Waaw.
Waa ji def nii di wequ am arbitre di daw ñëw mu bëmax foofu. Kon ay tag nee nañ ku dee da ngay perte.
Waaw.
Kon nañu moytu NMA bii.
Waaw, mais ñu ngi ci am xaalis.
Ñu ngi si am xaalis, waaye xaalis na fekk nga, ndax xaalis nga am ko ba pare toog sa kër doon mag, mënoo koo dundee, xaalis boobu jëriñu dara.
Waaw, mais Yàlla nga koy ci suturaal.
Yàllaa nga koy suturaal, mais daal ginnaaw am na fii làmb, na bëri làmb ji di ko teg si yoon. Mais am na yoo xam ne boo ko doxalee, boo demee feneen fa du la jig.
D'accord.
Na jël combat bi bëreeg Boy Niang dem ci leneen.
Mais loolu bi ko fi waaj a defee Zarko bi après kii wuñu ko.
Waaw.
Sanctionné wuñu ko ni ko boo bàyyee boo bëree, boo ñëwee fi di nga am problème parce que mën nga fa am blessure.
Waaw kay.
Amu foon.
Am na fi. Même Ada Fass it bëri na Ada Fass bosam day am ay sanction, mais CNG ñoom it ñoo war a wax lu leer, ndax CNG bu njëkk dañ ne règlement bu Sénégal lii la, ñoom CNG bu Sénégal la ñu respecté.
Waaw, kon lu tax ñu nangul ko kii ko?
En tout cas ku nekk Sénégal seen règlement lii la, ku génn bitim réew nag muudu muudu nga, yaa xam la ngay liggéey.
Ok.
Maanaam ku paas jël avion yaa xam la ngay liggéey. Mënoo nag ni nit ki paas dem liggéey liggéeyam nga ne ko yow ñibbisi nga ba nga fay liggéey nangam, kon doo bëreewaat, dañuy nangu sa licence. Ma ne ku dem NMA bëre ji, bu ñëwee bu waree bëre fii na bëre, nañ respecté fii rek. CNG na respecté kiyam, calendrier am.
Ok.
Ku ñëw signé ni diw ak diw tëgg naa ko, ñu ne ko heure sàngam buy tukki def entraîné ji moo xam buy dem na xam, mais saa bu ko mbër mi soxlaa mu nekk si règlement bi na ñëw wuy si.
D'accord. Balla ak waa ji.
Loolu mooy yoon.
Aziz nee na bu Balla delloo ginnaaw moom mu delloo ñëpp seen xaalis.
Waaw, Aziz de loolu la wax, waaye du delloo nit ñi xaalis, waaye dina leen yoreel xaalis, ndax Balla moom dana dellu ginnaaw moom. Waaw.
Yaa ko wax fii.
Maa ko wax, dana dellu ginnaaw. Loolu muy wax noonu nag.
Foo ko teg?
Non, day dellu ginnaaw.
Foo ko teg?
Fu ma ko teg kay, nañ dem ba àgg ca làmb ja.
Waaw, damay
Danañ ñëw toogaat fii ma wan la fi mu delloo ginnaaw. Maa indaale vidéo bi ni la xoolal. Benn. Beneen bi nag lii mu wax nii day maam day jaay làmb ji, dana neex mais dana sonal Balla Gaye. Waaw, da koy sonal ndax Balla Gaye mii Siteu ko gën a gaaw, Siteu ko gën a nekk xale te ëpp ko doole. Kon nag dafa war a xam ne ñaari nawle yuy bëre lañ, ku ne mën ngaa daan sa morom.
Ñu ni as saaxo.
Su saaxo wax nga dëgg de.
Bu ko freiné, bàyyi ko ba mu pare nga nuyu ko.
Aziz sama goro la de.
Sooy bu nag xam kon yaa jublu pour bu pour mu noppi.
Sama goro la de. Donc sama liste bi séenu ma ko fa, waaye sama goro la.
Nga ni wàlla amul doole, Siteu ko ëpp doole.
Ah non, ëpp ko doole laa wax. Ëpp doole Siteu. Ñaari mbër yu ñu bëri lañ, fay nañ leen, organisation bi dana rafet, danañ teel a ñëw, danañ teel a bëre.
Waaw. Balla dina dellu ginnaaw.
Mais Balla nag sañ-sañ aussi sañ-sañ bi mu xam ci moom ak koo xam ne yaa ngi toogandoog moom di reerandoog moom di añandoog moom, gis fi mu toll, wax dëgg Yàlla kooku mën ngaa assurer sa mbër.
Yaa yàq. Bàyyi ba mu pare.
Xëy na daa gëj a gis Siteu rek, mais buñ toogee signature ñoom ñaar ba noppi, après bu Aziz waxaatee wax jooja lañ war a jàpp.
Waa ji rek ah il est meilleur de.
Mais wax jii nag ginnaaw gis na Balla mi ngi nekkandoog moom, gis na sañ-sañu Balla, Balla ngi koy assurer combat bi, moo tax mu waxee noonu rek. Joxe hélas.
Lépp yow la de. Mën nga ko bàyyi ba mu pare.
Soo daa dugg ci kër goro bi su ma ko seetaanoon dañ koy dàq. Alaaji itam nag wóoruma seetaan ñu dàq ko de.
Bàyyi ñu génne ko kër gi. Bu ko defee famille ba partagé vidéo bi.
Non non. Déedéet Alaaji, loolu duma ko seetaan.
Daal ne gis ngeen kii. Kii la Astou Sakho di bëgg.
Alaaji doo ko seetaan.
Gis ngeen kii moom lu bàyyi ko mu nappaaje boppam.
Yow kii dugg ci kër jàmbur di maam di dem di maam di dem.
Doo ko baax. Ba ko mu nappaaje boppam.
Alaaji itam loolu duma ko def.
Waaye ko rek
Ah kay.
Ah ñun ñi war a ñaane ji.
bàyyi rek nu may jàkkaarloog ba
Assane
Ñaani ji lañuy bañ.
su ma waxee dara nan laa jàkkaarloog Balla.
dugg kër jàmbur yor ndëraan. Waaw wax dëgg Yàlla yor ndëraan, yor dugg kër jàmbur yor ndëraan ba koy seetaan. Xam nga ne maay sa mbokk de.
Waaw.
Waaye am na lu jot a rëcc de.
No garaaw kii na li mujjee am solo.
Kon daal Balla am na sañ-sañ lool.
Am na sañ-sañ de. Foo taxaw dana la fekk de.
Macha allah. Asu Saaxo ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Alaaji, kon ñu njëkkoo ci rek ci dafa mel ni daal MMA bi la lenn ci mbër yi gën a fonk.